Am lu ma jàppoon ne na la ci sama jikko di ko def. Jàpp ne doomu aadama mën na faa toll ba mu yegg fa jàpp ne war na koo doxe. Nga ànd ak moom mu sippi loola teg ci suuf. Mu di yeddeel ci yow. Li ci jëkk mooy, te wax nañ ko fii léegi, mooy sëñ bi moom Sëñ Tuubaa rek lay jàppe nit. Ku mat ak nitam la it. Waaye tegginam ak wormaam ak dund gi sëñ bi. Suñu yoon wii jàll, sëñ bi da cee feeñalaat boppam ci digganteem ak moom. Ndax dama ne ko man ba ñu départ rek dama mel ne ab historien boo xam ne damay marqué di bind, ndax dafay nekk njariñ ci man. Ci lan laay jàngat ci moom. Woyof gi ak baax gi ak dimbalee gi ak yërmande ji. Te loolu lu mu defit da koy delloo rek ci sëñ bi. Lu mu liggéey da koy delloowaat ci sëñ bi. Dafa am baat bu ma wax ci Madina, wax naa ko barki démb. Ma ne ko sëñ bi de lii moom woyof geeg modeste gi daal ëpp na. Mu ne ma nit lu mu gën a nite ca la gëne. Nit lu mu gën a nite Ca la gëne.
ca la gëne.
Kon léegi-léegi nga bëgg a yéegal sa bopp foo xam ne mën na laa sonal. Te fekk ndeke li ngay nitee wàcce ci sa bopp def li ñuy tudde tawaadoo. Loolu moo lay yëkkati.
Moo lay yëkkati.
Te àqi doomu aadama da koo xam ci melokaan mu ne. Gis nga da ngay ànd ak moom. Léegi-léegi nit bëgg ko taxi dara sax ci prix ci jëli bagage, wala ñun ñii ñu bëgg a jaayante gàddu bagage yi. Ñeneen ñëw bëgg koo pousse ci seen yooyu. Lam lay wax mooy bàyyil ñi gàddu ñii teg ko ci seen bagage yi, ndax li tax mooy ci la ñuy suturoo te kenn tas yaakaar. Kenn du tas yaakaar. Wala mu gis nit yéene ko loo xam ne doo xam na muy demee, wala sax mu jël lam yor man ko koo jox. Te yéene jooju moo koy waral. Bi ñu ñëwee Madina di dugg ci barab yonent bi alayhi salaatu salaam, dafa bari loo xam nit sax mën na ko bañ a tal. Ndax buntu ba bañ ko yaatalee buntu ba muy jàll, nit ñi yitte ji nit ñi am ak xër gi ñuy xër ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye bi mu ne tegg tànkam ci buntu bi rek, la mu jëkk a def mooy fii nag dee si fi sol mbaxana, màggale ko suñu sëriñub sëriñ ba.
Est-ce que
Kon mi ngi lay am lu mu lay jàngal. Waaye bi ñu dugg see, li gën a yéeme mooy sëñ bi ci boppam moom ñi nekkoon ci liggéey bi di liggéey, nga xam ne ñoom da ngay am sa yitte sa di wax ak ñoom doo leen wuyu. Ñoom ña doon liggéey ñoo ko doon xàllal far. Di xàll ba ñi ni fekk ñu liggéey it dañ leen di xàlluloo di ngir ba nga xam ne loolu dafa yéeme ci sëñ bi ba waxtu wu ne dañ koy waxtaane ci lépp di doon sëriñ bi. Waaye yërmande sëñ Abdou Samad ak fonk nitam ak jàngal nit ki sëñ Tuubaa, nga xam ne lu muy def sëñ bi la koy def. Ci sëñ bi rek a tax ma di ko delloo. Sëñ Abdou Samad yi wax na ko léegi. Kilifaam gu baax kii di Cheikh Mamadou Mountakha, nga xam ne waxtu wu ne yow miy wane ne ab taalibe nga, moom da lay gën a wonaat moom yow ne sax wetees bi ngay dox néew na ci sa digganteeg sëñ bi. Ndax ni muy def sëñ Mountakha ci ñaar ak fonkeel ak jàpp ne lu mu gis bëtam tege ci mu jag te rafet rek, Cheikh sëñ Mountakha war a moom loolu. Loolu dama ko jàngat ci biir doxin woowu mu doon dox. Te Serigne Touba jëm lay woon waxtu wu nekk moom mi la koy woon moo la ci jëkk a dund, moo la koy jëkk a wone. Jataay bii ñuy toog rek loolu la ciy firndeel. Gis nga jàlla bi dem naa ba ca naar bañ ko doon ñaay, maanaam lu ko gën a cher bariwul. Cher na lool. Keroog bi mu koy jël, bi muy jënd jàlla bi nga xam ne am na ñu ne ci dëkk bi, réew mi di ay kilifa, mu commandé leen ci, ñawlu leen ci, ay millions la ci fay. Waxuma ay junni, ay millions la ci fay. Te arrivage bi muy ñëw la ma ko wax mooy sëñ bi de, fekk naar bi sax moom da koy laaj yu jëkkee anam. Nga xam ne bu mu ca mën a doon da koy joxe. Nga xam ne lu mu ca waxtu yu mu koy wut, nga yëg ne jekk na, rafet na. Booba sëñ Abdou fi ne xel maa ngi ci ki nga koy jox.
Waaw.
Waaw.
Day fetal.
Waaw, te yow da ngay yëg melokaan woowu na muy mel ak doxin woowu na muy mel. Loolu nag bëgg sëñ Tuubaa rek moo ko may. Waaye it sëriñ bi ci boppam, noo ko def mu def la ni feeñ na ci. Ndax li ko ëmbal cofeel ci àdduna ak fonkeel. Kere bi ñuy déparé fii, maanaam mën nga ne fu ko murid yi seen ci biir aéroport yeeg biir jataay yeeg, dañuy fàtte seen bopp sax. Ngir léegi-léegi nit na ko yaa ma dolle woon nangam ci xasida sàngam, yaa ma laaye biir woon nangam. Nga xam ne jëriñ gi muy jëriñ nit ñi ci biir lim xam ci Serigne Touba ak di ko dimbalee nit ñi rek doy na sëkk ab liggéey.
Kon kenn ku ne ci ni sëñ Ahmadou waxoon léegi, yu baax yi nit ñi wax di ko seere fi ne, kenn ku ne mën na ko waxal sax baa ci gën a jure, mën naa nuru dara, fekk na am na ñu ñoo jàpp ne sax ñoo ca gën a maa ca gën a nangam, fekk loolu lay dem. Man mën naa ko seere ci sama jëmmi bopp, ndax du am lenn lu tax moom mii lu mu lay jàppee lu may seen la nga ne ci toolub sëñ bi. Mi ngi mel ni ñax mi tey, ku yoroon ab goppam di jéem a bàyyantu wala nga yor sab radu di jéem a radu, la nga cay yëfus yëfus, sëñ Abdou du gis yow sag mën a bay ak sa tëlee bay. La muy gis mooy yéene ji nga am yow ba bëgg ñax mi jóg fi rek. Te tool bi mooy toolu Sëriñ Tuubaa bi, ci loolu la lay jàpp, ci loolu la lay jàpp. Ci moom laa gisee ki bari na kilifa koo xam ne mën ngaa sori fa nga nekk batale sa ñoñ, waaye bu tukkee sax ñi mu fi bàyyi ñooy gën a sonn ci bi fi nekkee, ndax bëggul jenn yitte ju tàbb ci nopp te du faju, ak fu mu koy mën a fekk ak dox yi nu muy mën a doon. Kon sëñ bi, ñun ñëpp amel nañu ak cant, amel nañ la njukkal, muy bokk gi, muy taalibe yi. Taalibe yi ne dañoo am yaakaar ju rëy ci yow, ndax yaakaar gi mooy léegi-léegi yokkat ab yokkat gi mooy nit bu bëggee dara te mën naa bañ a xam, léegi-léegi nit bëgg ko caa découragé loo sax, waaye bu déggee sa kàddu ak sa pësséef ak saw doxin. Barki démb dama am benn vidéo bu ma gis, ma téyewaat ko, sëñ Muntaxa waxal ko boppam, wax ne dama daan gëj ci dëkk bi, waaye yow mii damaa jàngewaat ci yow sëriñ bi. Xam nga loolu bu fekkoon ne da nga daan dégg ñoom sëñ bee ko wax ak, waaye ba man daanaa dégg wax ji, waaye ba ma ko gisee la sama bopp, ma ne nag tey jii xoolal lii Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax. Nit da nga ko taggee, yaa ma jëkk a jox nangam muy addiyee, yaa ma jëkk a jébbal nangam muy addiyee. Waaye ku xool tey sëñ Muntaxa fi mu toll ci pas-pas ak jeex ci Serigne Touba, nga xam ne vitesse am mën nga ne kenn amul woowu xel. Kum jox xar bi war ne dama yow mii laa doon jànge ci yow sëñ bi, wala damay dolli ko ci yow sëñ bi. Kon alhamdulilah, ñun ñi nga xam dañ koy déglu, mu dinu soññ sëñ bi, dina dolli si waat sëñ bi. Te loolu kenn ku ne mën na ko seere ci biir ñi bokkal. Dimbalee na taalibe sëñ Touba yi nu nekk. Sëriñ bi nag kenn da caa warata am loolu sëñ Mbacke Diop Kalsaan doon wax ne lu ma ca wax ku ko weddi al ko. Loolu sëñ Ibrahima Diop baayam da ko bind: tabban li mubxidihi, tabban li munkirihi, tabban li xaasidihi, tabban li man anada. Kon alkande day ñeel ku ko weddi, baa nga kañaane ko, baa nga sikk sàkk mbiram. Tey daf ñoo jàngal ne kon kenn mënta umpale mbirum sëñ Tuubaa. Daray na sabquka kullal aalamiina bila raybin siwa ahmaqin aw xaasidin aali.
Mooy ñooñu rek.
Nag adduna bépp xam nañu yaa jiitu. Ñi ko umpale nag mooy ko kañaan, baa alku, baa ko texee di. Waaw, baab dof ñoo xamul ne yow yaa jiitu. Kon moom sëñ Tuubaa lay xool ci ku ne. Te tey ëtti njaboot yi ñi sëñ Tuubaa defar gërëm leen, nga xam ne kenn ku nekk jërëjëf Sëriñ Tuubaa moo la def, moo yor fa nga ne. Kenn ku ne sëñ Samat bu dee ab taal la, yor na ak wupp di ko wupp, baa mu jël ca gànj yee di fenge, baa mu jël matt roofaat ca ngir taal ba bëgg nañ ko. Te moo tax boo ñëwee toog ci ëttam tey, mboolem ñi sëñ Tuubaa gërëmul seen maam, njaboot googu ñëpp nga fay fekk. Ab jataayam it, li tax mu doon jataay bu yéemee, damay wax ne jataay bi sëñ Samat da nga fay fekk ku xam ba giijal wattu alxuraan, fekk fa ko bu doon adduna jekku na ko ci ay moyen, wala mu jekku ko ci doon dara ci fa muy yëngu, wala bu ci ab juddu ñu ne diwoo ko jur ci aw askan. Jataay bi sëñ Abdou Samad la nga cee mën a xàmmee mooy xanaa mu lal ab moket ngir wormaale kenn ku ne, waaye du ca waxee kii nii wala mu jànnee ci kii ka gën a néew kattan wala mu gën a néew doole ci zahir, wala muy sàkku ndimbal, bu ñëwee moom lay gën a jox nopp sax ci keneen. Te loolu jafe na. Ab jataayam di su fa jànne kenn, dee su fa béccingal kenn. Ab jataayam it dee su fa toog di am bakkaar, ndax dee su fa jëw kenn. Ku ne la nga xam ci sëñ bi ba ñàkk booy jëm sëñ Abdou sax yaa ngi seet looy xam ci sëñ bi ba boo ñëwee mën koo wax, ndax loolu lay dund. Nga xam ne la nga koy bégalee moom mooy sëñ bi. Nga xam ne doon ko ne yow li ngay wax moom xam na ko. Yow bi nga koy wax li ko ciy ñor mooy yitte ji nga def ki xam ko. Nga xam ne sëñ Abdou bu sañoon fi ne ñëpp sëñ bi la ñuy wax, lépp sëñ bi la ñuy dund. Booy ñëw andi andaale dara lu bees, nga xam ne dalay dolli ab gëstu, dolli la yitte. Loolu nag Mbàkke, yàlla na loolu la yàlla fayal, yàggal la fi lool. Ndax sëñ Tuubaa de, dama koy faral di wax, kenn deful lu tax mu def la ni nga mel. Kenn jikkoom rek ak meloom ak baaxam moom la yërëme ñëpp. Kon ku def nii nga mel, yiir ñëpp, jaboote leen, Mooy ni Sëñ Tuubaa bëgg ku ni mel. Mooy ni Sëñ Tuubaa, ndax sëriñ bi ci boppam bu doon day fayantoo wala muy toppee, adduna tukki. Bu doon lu ko waay def, bu doon lu mu jox nit it, nga def ci lu wóorul mu nangu ko, ñu bari ñàkk seeni cër. Te ku dul moom it lu mu la defal, bis dana ñëw mu ne waaye de daa nangam, waaye man a sëñ bi mosu ko wax ci kenn. Bu la duyalee ba nga giijal, boo ko wanee ginnaaw, maag caag du ko ca romb.
Daal da nga fekk sama waxtaanu barki dem bi.
Ah, kon alhamdulilah. Waaw.
Barki démb, waaw.
Waaw. Kenn koo xam ne ni dana ne maa ko nangam amut. Te moom xam na ne lu xew mooma.
Waaw. Ëpp sama fekkee nga ko.
Waaw, fekke naa ko, waaw.
Nii rek la.
Waaw. Am na bis boo xam ne loolu rek atte na ko. Am ñu biijoo, mu am ñu lu mu cay waxtaanee ak ñoom. Am ca ku mel ni gis na boppam ca loola. Na ko nangam de bu ma ko naree def, jaral na ma sax dem sawar. Mu ne ko ak cam tudd nga foo xamut. Te defuloo lu la fa tee dem. Man mii rek la leen Yàlla rusi. Te moom du bàkku ci dara.
Moom mi yëngal lépp.
Waaw, moom mi tax ñuy bàkku du bàkku ci dara.
Moom mi yëngal lépp.
Ah, te doo wax ba mu ne la moo ne bu ma ko jëloon nga ñàkk ko. Doo wax ba mu ne la ah moo ne xanaa la nga ne man a.
Tab buy fàtte la.
Waaw, da lay bàyyee la nga moo tax.
Ba mu mas a may kenn ba nangu ko.
Ba nangu ko ma saam.
Ba mu geesu ko.
Baa mu gestu ko amul.
Sëñ Gana, tab buy fàtte la. Sëñ, xam nga sëñ Ibrahima Masar lu mu ko wax. Dane yubdi wa yuxfi taaratan sadaqaatihi fa yaudu saailuhu ka an lam yasal. Kooku moo bari sutura. Kenn mu sa gis mel.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ndax am na loo xam ne dana fàng moom. Nit ñëw nga defar ko.
Defar.
Loolu tax mu ne yubdi wa yuxfi taaratan sadaqaatihi. Am na koo xam ne ci suuf la koy fajale aajo. Fa yaudu saailuhu ka an lam yas. Kooku daal kenn la sëñ bi. Kooku daal sëñ bi moo nu gën a.
Waaw, moo nu Waaw.
Kooku daal moo nu gën a.
Moo gën te moo gën ci ñun
te moo gën ci ñun te moo gën a. Dëgg la de, alhamdulilah.
Sëñ Mbacke Diop Kassande boo masaa dégg mu wax ca kaw wala mu ree, ku tedd ki lan tudd.